Muy lu mel ni xasida ak jaawartu. Jaawartu bil furxaani rabbiyal muhin. Waaye li ci yéeme ci xasida googu, am na benn naar bu mës a ñëw ci sëriñ bi ni ko: "Man dey sëriñ bi, damaa dégg ñu wax ni am na sa xasida goo xamante ne ni ku ko mokkal dem àjjana." Sëriñ bi ni ko: "Gan xasida la?" Mu daan ni ko: "Xasida ak jaawartu." Sëñ bi ni ko: "Waxuma xasida gi de." Mu daan ne ko: "Kon de taalibe yi dañuy yokk rek." Sëñ bi ni ko: "Léeg-léeg ñu wàññi, waaye waxuma xasida gi yépp, benn bayit laa ci ni képp ku ko mokkal doo dem sawara." Muy bayit boobu mooy: "Inna lazi minal ilaahi ustu aba ani kaw ni wa fiihi fustu." Léegi nag xasida googu fi ne boo ko settantalee rek, am na ci yu la sëriñ bi joxoñ yoo xam ni jullit bi, tijaan bi, murit bi, xaadir bi, ku mu mën a doon rek war nga koo mën a jariñoo. Ndax dane: "Ahousu billahi mina sheytaani rajim." Daal di taxaw, daal ni: "Faaraxtu iblisa wa jamihal mafasidi." Kon ahousu billahi mina sheytaani rajim googu Waaw.
Moo ngi musul seytaan.